Hip hop Galsen ñooy bind texte crayon, xamuñu dara, bëgg a dugg naan serero. Duma bàyyi dara ndaxte may seen grand frérot. Avant microphone damay tuxi ndey Marlboro. Bitch, lii du hardcore, damay rap ba dugg sa mind di nga d'accord. MC duma yàpp mukk ndaxte dama hardcore. Lijjanti ma ndey kenn moo tax duma hardcore. Déglu ma benn MC mu ma jéem a jox passeport. Avant coow lu jóg dama jóg booy kaas ko. Real met moo represent Cambérène du taasu. Allumé na bouge pas, gis nga booy du taasu. Xëcc ndey microphone teg si rabu pipa. MC bu ko déglu xam ne lii du rabu FIFA. Bitch mi-temps, bitch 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 mi-temps. Met mooy bandi, ku mu neex ku mu naqari, met mooy bandi. Met mooy bandi, ku mu neex ku mu naqari, met mooy bandi. Met mooy bandi, ku mu neex ku mu naqari, met mooy bandi. MC duma bàyyi dara ndaxte danu miita. Ba ma keppe microphone la gaa yëpp tiita. Xanaa da nga tiit wala da nga xiif maane. Lii du son boy toog di déglu si ay keppa. Ñàkk fayda bind goo texte bu porté. Ndiga yow sa son yëpp dañu koy compter. Sama texte boo si xee boy di si gontu. Fiis nag ma déglu boy da ngay fontu. MC bu ma jege si kaw kooni nag ma tontu. Fuck nga ko fuck deep ñëpp nañ ma tontu. Lii du rabu général, lii du rabu zeze. Dama yàgg dawal mbege, yàgg dawal anze. Lii du rabu mixé, bitch bul ma fixé. Léegi MC rabatuñ de dañuy passé. Ku ne naan myself. Met mooy bandi, ku mu neex ku mu naqari, met mooy bandi.
Mais non, man moo xamoon ni nga aaye baay.
Waaye man damay rab lu raw lii.
Mais man li nga teg dafa rafet baay.
Waaye day nice, man lu ma teg day nice.
Mais xamoon ni nga aaye baay.
Waaye gis nga nii.
Kon da ngay teg ay son terrero nii.
Waaye Yeah.
Ii.
Voilà.
Dafa nice baay.